اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Sharia nag mooy li Yàlla digal mu def ko, li Yàlla tere mu bàyyi ko. Waaye muy def li Yàlla di araamal, muy bàyyi Yàlla digal, di wootu wilaaya wala qutbaaniya, nee na bul roy kooku, kooku seytaane la. Laa taqtadi billadi zalat shariatu. Mu teg ci ne walaw jaa bil amba anillah, donte indil na la ay xibaar ca Yàlla sax, ne la Yàllaa ko wax, bul gëm, Yàlla du digal lu bon. Inna Allaha laa yaamuru bil fahsha. Parce que da nga xibaar bu mu la mën a indil bu ko topp. Kon daal sharia, ku topp sharia, ku Yàlla dimbale ba nga mën a not sa bakkan, di def li Yàlla digal, di bàyyi li Yàlla tere, am nga kiraama gi gën a màgg ci karaama yi. Boobu moo gën a màgg. Li ciy tegu nag tegu ci. Laysa al waliyu allazi bil ilmi yashtahiru wala allazi bi ulumi sirri yantasiru. Waliyu, xam nga gars yi di li xam ci waliyu mooy waliyu fekk defagoo yooyu rek nekkagoo waliyu. Fii Sénégal fekk defagoo yooyu rek, fekk yéegagoo ci jaww ji wala di wax ak rabu àll yi rek, nekkagoo waliyu. Ñoom foofu lañ jël mbiru waliyu teg ko foofu. Déedéet. Léeg-léeg nga gis nit ay léegi de mu jàpp ne góor Yàlla yu mag yi comme ñoom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Muhammad ibn Arabi al-Hatami, ñoom Baye Niass ak ñoom Alxaaji Malik Sy wa man lafa liffahum, day jàpp ne ñoo ñooy waliyu, te fekke moom yëgul ne moom waliyu la, xamu ci dara. Wilaaya dafa yaatu de, nit ñi dañ cee rawante rek. Waaye waliyu fekk yaa ngi def li Yàlla di digal, di bàyyi li Yàlla di tere, te nga xam ndigal ya tere, waliyu nga. Ida lam yakun al ulamaau al aamiluuna bi ilmihim awliya Allah, fa laysa lillahi min wali. Saafa yi nee ne su nekkul ne ñi xam di jëfee seen xam-xam ñooy waliyu, Yàlla amul waliyu. Kon daf la woon ne soo nekkee aalim aamil rek, dugg nga ci maydaan al wilaya. Waaye léeg-léeg nga dégg nit di tagg ah gaa yooyu waliyu, te fekk moom waliyu la, yëgul ne ñooñu fi ñu nekk foofu la nekk, fi ñuy dund foofu la dund. Waaye nag lim jàpp ne mooy waliyu ak li nekk waliyu fekk bokkul. Kon karaama Cheikhu Tijaani la ñuy war a waxtaan fii, mooy karaama yi ko Yàlla may. Mais nag Baye Niass radiyallahu anhu newoon na: karamatuna fi qulubina kama anna karamati gayrina fi l afaq. Ñun suñu karaama ci suñuy xol la ko Yàlla def. Karaama gi gën a màgg mooy dindi lëndëmuk lu dul Yàlla ci sa xol, ba Yàlla fees sa xol, foo gestu dajeg moom, loo xool gis ko, te mooy gis gi mooy xool gi, loolooy karaama. Nit ki fekk yeggagul foofu ci Yàlla rek, karaama gi des na. Ñu ne ñun suñ karaama suñu xol la ko Yàlla def, defuñu ko ci gox yi nga yéeg asamaan yi fii. Yaa ngi dégg de, def diggante fii ak Màkka benn jeegu, am na ay wali Yàlla yu ko doon def. Loolu yëpp kiraama la, waaye du kiraama parce que soo par rapport ak xol bi, kiraama xol bi. Yonent Yàlla Muhammad, loolu moo tax mu raw Isa. Isa dafa ñëw di dundalaat ñu dee, ñu dee woon. Isa xam nga, Isa xam dañoo dee ñu suul leen, mu dundalaat leen. Muhammad dafa fekk ñu dee woon te ñoo ngi dox, mu dundalaat leen. Muhammad ñi mu dundalaat ñooñu dafa fekk ñu dee woon tey dox. Dundal ñooñu moo gën a jafe dundal koo xam dañ ko suul. Ke kii soo koy dundal kun ci kun fayakun rek nga jógal rek mu jóg, loolu la ko Yàlla mayoon. Waaye kii dañ koy jàpp di xolli tilimu xol bi, di ko xollee alxuraan, di ko xollee sunna, ba bés bay xol bi di leer ci Yàlla. Loolu mën na nekk ay at yi at. Kii nag fii da ngay wax jógal rek mu jóg. Lee moo gën a jafe. Nga génnee nation gu toll ni arab ya nañ ñañ réeree woon, nga génnee leen ci lëndëm, ñoom ñëpp dugal leen ci leer bañ xam ne Yàlla kenn la. Loolu moo gën a jafe fekk ku dee nga dundalaat ko. Moo tax bàyyi nee na dëgg-dëgg ñun suñ karaama jàppewuñ ko karaama yi ñuy def nii ci kaw jaww ji wala ci zahir nii. Suñ karaama ñun mooy ñu dindi tilimuk lu dul Yàlla, al xayru wal xayriyatu min qulubina hatta tatalala anwaaru xadarati fi qulubina. Loolu mooy karaama. Su nekkee ne da ngay wax jant gi taxawal mu taxaw, te sa xol bi fees lu dul Yàlla, ngay wax weer wi wàccal mu wàcc, te sa xol tilimuk lu dul Yàlla nga fa, yow sa kiraama des na. Kon fexeel, qaatilu alladina yalunakum min al kuffar. Yàlla su ngeen di rey yéeféer ñi, njëkkee leen ña leen gën a jege.
Ki la gën a jege ci yéeféer ñi, balaa ngaa dem ci bi gën a sori, ki la gën a jege ci yéeféer ñi nag mooy sa bakkan bi. Danga ko fay dindi, nga rey ko, desal fa Yàlla. Bu boobaa tilimug lu dul Yàlla dina fa deñ. Loolooy kiraama dëgg-dëgg. Léegi nag mu ne karaamatuhu kal bahri wal qatri wal xasa wa chimatuhu ixfaauha ay xufiyati. Maa ngoog. Mu ne karaamatuhu, karaamatuk Cheikhu Tijaani, kal bahri, mu ne ñoo ngi mel ni géej. Géej, kan moo mën a xam ñaata toq ndox ñoo nekk ci géej? Kenn xamu ko. Wal qatri dafa mel ni taw, toquk taw yi, kan moo xam ñaata la? Wal xasa ak doj, doj yi niñ toll ci kaw suuf, kan moo ko xam? Mu ne ku mën a xam loolu rek, xam nga ñaata kiraama la Cheikh Ahmad Tijaani am. Waaye loolu kenn mënu koo xam. Day firi kon karaamaatuk Cheikh Tidiane yi bëri nañ bëri waaye goo xam ne nit mënu koo lim. Dañoo mel ni toquk taw yi, mel ni vague géej gi, mel ni doj yi nekk ci kaw suuf. Waaye wa chimatuhu, jikkoog Cheikhu Tidiane, ixfaauha, daf koy nëbbu, ay xufyat yi, ci bépp mu nëbb. Góor Yàlla yu mot yi duñ bëgg a feeñal seen karaama sax pour ñu koy waxtaanee. Loolu moom, loolu ñoom si ñoom, yaa ngi dégg de, kiiraay la. Bëgguñu sax ñuy waxtaanee seen kiraama. Gis nga nag, Yàlla dana defal wali yu karaama, ñi ñu yaakaar ne wali bi moo def tasarruf ci karaama googu, fekke wali bi sax yëgul loolu. Est-ce que dégg nga wax bi? Xam na benn wali Yàlla bu ma déggoon ñuy xëccoo, ñaari jumaa ñoo ko doon xëccoo, fekke gan la ci dëkk bi, ñu ne ñun lay jiite, ñee ñu ne ñun lay jiite. Ba la fin mu mujj jiite ñaari jumaa yëpp ci benn waxtu. Xam nga loolu Yàlla mën na ko defal wali googu, fekke moom yëgu ko, moom fii rek la jàpp jiite na, ndeke gaa yi la ñu ne ko yaa ñu jiite, mu ne aha, yëgu ma ko woon. Te fekk Yàlla la defal karaama gi, yow wali bi yëgoo ko. Dañuy yaakaar ne karaama yi wali yi ñooy def tasarruf. Déedéet, wali Yàlla gu mot du nangoo def tasarruf ci karaama. Baay Ñas neen: law kaana Allahu adina lii an atasarrafa fi lwujudi la rafaatu himmati an tasarrufi fi gayri islaahi alqulub. Su ma Yàlla mayoon may te def tasarruf ci kawnu gi, lu ma wax amal mu am, dinaa yëkkati sama yitte ba du ma def tasarrufu fi gayri islaahi alqulub, lu may defar xol yi. Xol yi rek laay defar, li ci des ma sànni ko fële, amul solo. Parce que loolu soo gisee ñu koy def pour ñu wax diw mooy ngand rek, est-ce que diw yëg nga lim def keroog nangam ak nangam. Gis nga loolu kiiraay la, parce que suñu la bàkkee rek da ngay gis sa bopp, soo gisee sa bopp am nga erreur sa diggante ak sa borom. Moo tax wali Yàlla yi ku leen tagg rek rey nga leen. Waaw, wali Yàlla kenn du ko tagg, soo ko taggee rek rey nga ko. Koo tagg mu yëkkati mbaggam rek ne ko kàccoor nga noonu. Waaw, dundul Yàlla, kuy dund ci Yàlla soo ko taggee rek day xool digganteem ak Yàlla ak ñaawteef yi nekk digganteem ak Yàlla, mu rus Yàlla, daal di la wax sëñ bi noppi. Day bëgg nga noppi, waaye nag soo taggee koo xam ne amul benn toq ci Yàlla rek, day yëkkati mbaggam ne la dollil may waaja. Ah, waaye waaja du wax ne may waaja, dañ ko naan waxal muy bañ. Dañ ko naan waxal yow yaay waaja muy bañ, koo koy waaja. Waaye kuy wax man maay waaja, ñëw leen dollil, kooku du waaja. Moo tax nag mu ne Cheikhu Tijaani wa chimatuhu, jikkoom, ixfaauha mooy day nëbb karaama yi, ay xufyati, ci bëpp nëbb. Mais nag léeg-léeg wali Yàlla day dem ba sës na, nga xam ne fii il faut mu joxe fi karaama gi, ndax day fekk sës na. Naam, day am. Cheikhu Tijaani def naag noonu benn waay ca suuqu Tilmisaan, benn dëkk bu tudd Tilmisaan. Cheikhu Tijaani dafa toog benn bés rek, xaal dikkal ko rek, mu toog ci marché bi. Ku ko romb te feebar rek mu woo la, comme ça nga romb ko nekk gumba rek, mu ne kaay, day jàng dara rek, tufli sa bët rek nga gis. Lafañ su ko rombee rek mu xëcc jàng dara rek, kooku taxaw. Am benn waay nekkoon ci wetam nag, kooku boroom xam-xam la gu raw, daan weddi Cheikhu Tidiane nag weddi yu métti. Mu gis Cheikh di def ni nag, mu ñëw ba ci Cheikhu Tidiane, mu ne ko: yaa cheikhu, raaytuka tudaawi al amrada, hal indaka shay'un min tibbi zunub? Sëñ bi, gis naa la ngay safaara, ngay faj ñu feebar nii, waaye est-ce que am nga saafara bàkkaar, lay faj bàkkaar, est-ce que am nga ko? Xam nga kii dafa ñëw pour critiquer, pour sonal Cheikh, ndax saafara bàkkaar dafa yaakaaroon ne Cheikh yoru ko. Saafara bàkkaar, kooko fi laaj mu ne la yoru ma ko. Cheikh nag ne ko: naam, indi tibbu zunub, wallahi man maa ngi ak saafara bàkkaar. Waa ji ne ko: allim ni yarhamkallah, xamal ma lan mooy saafara samay bàkkaar, Yàlla yërëm la. Cheikh ne ko: idhab ila shajarati al yaqin wa xuz minha uruqa anniyati wa awraqa altadbiri wa simaara altawaadui wasxiqha fi mihraasi altawbati waj'alha ala qidri raja bi manasibi alsabr wa awqid taxtaha naara alxawfi bi xatabi zuhdi tanaqidu laka sharbatan fashribha min haythu la yaraka illa Allah fa inna zunuba la taatika abadan. Cheikh ne ko: idhab, demal, ila shajaratil yaqin. Du saafara bàkkaar nga bëgg? Mu ne ko waaw. Demal ci, mu ne ko demal ci benn garab gu tudd shajaratul yaqin, garabu am dëggu ci Yàlla. Al yaqin mooy dëggu ci Yàlla.
Wa xuz minha uruqa niyati, soo demee fexeel garab googu am na ay reen yu ñuy tuddee reenu yéene gu sell ci Yàlla, nga dagg ci reen yooyu, uruqa niyati. Garab googu soo yegsee ci moom am na awraqa tadbiir yi. Awraq mooy xobuk tadbiir, settantal ci Yàlla. Wa simaara tawaadu yi, am na meññet yi tudd meññetu suufelu ci Yàlla. Nga dajale meññet yi ak xob yi ak reen wi, wasxiqha fi mihraasi tawbati, jëlal gënnug tuub nga rokkos ko fa, dëgg dëbb ko ba, yaa ngi dégg de, ba mokk. Wasxiqha fi mihraasi tawbati wajalha ala qidri raja, nga sotti ko ci cinu njorto yaakaar Yàlla, qidri raja bi manasibi sabri, ci waañu muñ. Wa awqid taxtaha naaral xawfi, taalal ci suuf nag safaraak ragal Yàlla. Bi xatabi zuhdi, ci mattuk dëdd lu dul Yàlla. Tanaqid laka sharbatan, dana ñor, su ñoree fashribha, naani ko, min haysu laa yaraaka illa Allah, foo xam ne kenn du la gis ku dul Yàlla. Fa inna zunuba, bàkkaar yi, laa taatika abadan, dootu ñëw ci yow abadan.
Man ñibbi naa, bii moo ma andi woon.
Ba mu ko waxee loolu rek, soo ko naanee, fa inna zunuba laa taatika abadan, bàkkaar yi dootu ñëw ci, bàkkaar yi dootu ñëw ci yow abadan. Waa ji dafa daanu xaal, commencé di foon tànku Cheikhu Tidiane yi. Mu ne ko: sa taalibe laa ba sama dundu jeex. Te waa ji munkir la woon. Sa taalibe laa ba sama dundu jeex. Kon Cheikh daf ko daan nëbbu. Gis nga waa ji nag, moo tax Cheikh waliyu bi day dem ba sës, ndax boroom xam-xam bu toll noonu taxaw di la jéem a attaqué, di la wax ay tibbu zunub. Te xam nga Cheikh kay su saafarawul bàkkaar, ku koy saafara? Cheikh. Ah, moo tax wa chimatuhu, jikkoy Cheikh, ixfaauha, day nëbb karaama yi, ay ya xufyat yi, bépp nëbb. Kon nag balaa ñoo dugg ci karaama yi, xam naa ñu bàyyi ko nii rek ba beneen vendredi, incha Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñoo ngi tolloon ci Cheikh Ahmad Tidiane fi muy wax képp koo xam ne gis na ko bésu lundi wala bésu vendredi, yow dañuy bind sa tur ne ci nitu àjjana yi nga bokk. Loolu mooy maqaama Cheikh Tidiane. Yàlla Cheikh Tidiane la ko may. Képp ko gis lundi wala nga gis ko vendredi, bokk nga ci nitu àjjana yi. Loolu lañ doon jàng keroog vendredi bi. Ci loolu lay continuer, mu ne secret googu dafa continuer, dafa jàll ba ci xalifa yi Cheikhu Tidiane yi. Képp koo xam ne xalifa Cheikhu Tidiane nga, ku la gis lundi wala gis la vendredi, day dugg àjjana. Loolu Yàllaa ko may Cheikhu Tidiane, may ko tamit xalifa yu Cheikhu Tidiane yi. Ndax ñaari bés yooyu la ñuy gaaral jëfu doomu aadama yi ci Yàlla, bésu lundi ak bésu vendredi. Loo jëf rek, ñaari bés yooyu su ñëwee dañ ko fay gaaral. Mu ne nag loolu nag, beneen ngëneel lañ fa tënk, waaye Cheikh Tidiane ku ko gis ci bés boo ko mën a gis rek, sa yaram araam na safara. Yàlla moo may Cheikh Tidiane. Mais gis ko nag ci lundi wala vendredi, beneen ngëneel lañ fa tënk goo xam ne amul ci soo ko gisee beneen bés boo xam ne du lundi wala du vendredi. Waaye wa maxtaaja ahlul bayti wal ahmadiyati wa ahlu mahabbatin li hadihi alfadilati. Mu ne waaye waa kër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waa kër rasulullahi wala sëtu Cheikh Ahmad Tidiane yi, ñoom ak taalibe Cheikhu Tidiane yi nga xam ne ay Tidiane lañ, ngëneel googu soxlawuñ ko. Tidiane, alhamdulilah, da ngay dugg àjjana. Waa kër Cheikhu Tidiane yi tamit, alhamdulilah, dañuy dugg àjjana. Kon li ñuy wax ngëneel gi, soo gisee Cheikhu Tidiane lundi wala vendredi da nga dugg àjjana, ñii soxlawuñ ngëneel googu. Mu ne wa maxtaaja, soxlawul, ahlul bayti, waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sharif yi, wala ahmadiyati, ak ñay askanu ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, mooy taalibe Cheikhu Tidiane yi, wa ahlu mahabbatin, ak képp ku bëgg Cheikhu Tidiane, soxlawuñ li haadil fadilati, ngëneel gi. Ndax xam ngeen ku bëgg Cheikhu Tidiane yi doo dee lu mooy wëlu Yàlla nga, waxuma la ku jàpp tariqa Tidiane. Jàngoon nañ ne walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna. Walan yamuuta, du dee, man yuhibbu cheikhana, ku bëgg Cheikhu Tidiane yi du dee, illa ida naala, lu may mu jot, wilayatal muna, maanaam wilaaya ak mébét, maanaam mébétam ca Yàlla ci biir wilaaya dana ko am ba mat fekk balaa moo dee. Loolu ku bëgg Cheikh Tidiane la rek, fekk jàppagoo sax tariqa bi.
Waxuñu la nag nga jàpp tariixa bi boole ci. Kon ñooñu bokkuñu ci ñi ñuy wax ku bu gis Cheikhu Tidiane lundi wala vendredi da ngay dugg àjjana, parce que ñooñu ngëneel googu Yàlla may na leen ko ba pare avant ñuy gis Cheikhu Tidiane lundi wala vendredi. Wa qaala taxaddusan, dugaat na ci beneen wax koo xam ne yàgg nañ di ko waxtaanee. Wa qaala, Cheikhu Tidiane wax na taxaddusan ngir nettali bi ni'mati rabbihi, xéewalug boromam. Cheikhu Tidiane toog na benn bés mu bëgg a nettali gaa yi xéewal gi ko Yàlla may. La daa zikri sahbin qawla ba'dil a'immati. Fekk nag taalibe ñoo doon waxtaanee kàddug Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani. Taalibe ñoo toogoon di waxtaan ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Ñu ne ah, Abdul Qadir Jaylaani ngand la. Abdul Qadir Jaylaani mii nga xam ne nee ne qadami haatihi ala raqabati kulli wali, sama tànk baa ngi ci dox bépp waliyu Yàlla. Abdul Qadir Jaylaani moo ko waxoon, te waliyu jamonoom yëpp seedeel nañ ko loolu, nangul nañ ko. Ñuy nettali nag ci wax googu ak ci maxaama googu, ndekete xamuñ li ñuy wax, Cheikhu Tidiane nga koy dégg. Te waliyu Yàlla day fiir, su déggee nga wax ngeneelu beneen waliyu rek, maanaam day gis li ko Yàlla may, bëgg koo nettali. Bañ waxee Cheikh Abdul Qadir Jaylaani maqaamam rëy na, ndax tànkam baa ngi ci bopp bépp waliyu Yàlla gu Yàlla sàkk. Booba nag la Cheikh génn, mu daal di wax, mu ne leen: fa rijlaaya haataani ala kulli aarifin min an nachati al ula li axiri nafhati. Mu ne fa rijlaaya, sama ñaari tànk yi man Cheikh Tidiane yi, ñaari tànk yi. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani benn tànk la wax, waaye man sama ñaari tànk yi, haataani, mu joxoñ tànk yi, mu ne ñaari yi, ala kulli aarifin, ñoo ngi ci bopp bépp aarifu billah, képp ku xam Yàlla rek. Min an nachati al ula, la ko jëlee ca sàkk gu njëkk ga ba Yàlla sàkkee Aadama, li axiri nafxati, ba àllaaxira jot, mujjantalug ëf ga mooy Israfil suy ëf ci trompette. Maanaam ba Yàlla sàkkee Aadama ba àllaaxira jeex, bépp aarifu billah sama ñaari tànk yaa ngi sa kaw bopp. Li la Cheikh Tidiane wax. Loolu nag daanaka waxewu ko xaal, maqaama la ko waxee. Loolu maqaama la bu ko Yàlla may. Nekkul ne dafa am lu mu yëg digganteem ak boromam, wootu maqaam ak nit koo xam ne moomu ko, wala wootu maqaam ak yonent bi comme ni yeneen wali Yàlla yi di def. Ndax waxoon naa leen ci jamono yi passé, nee naa leen waliyu Yàlla waxam ci ñaari façon la. Dana wax fekke dafa lab ci maqaama yonent bi, muy wax ci làmmiñu yonent bi, mu ne maa raw waliyu Yàlla yi, nga yaakaar ne moo leen raw, fekkee waxul ci làmmiñam, ci làmmiñu yonent bi lay wax. Léeg-léeg nag mu wax ci làmmiñam, comme Cheikh Tidiane waxam gi waxeewu ko ci làmmiñu kenn, ci maqaama la ko waxee, waxeewu ko ci xaal. Xaal mooy loo xam daf laa fëleen léegi, su kanamee day deñ. Maqaama nag mooy su yàggee, xaal su yàggee day nekkaat maqaam. Mu ne fa rijlaaya, sama ñaari tànk yi, xaataani ala kulli aarifin, ñoo ngi ci bopp bépp wali Yàlla. Mooy aarif mooy ku xam Yàlla. Kon mënoon na wax ala kulli wali sax, waaye kii aarif la taabir, ndax aarifu billah moo gën a kowe maqaama ci waliyu. Waaw, ngeen bàyyi ci xel, ndax Cheikh Tidiane ne woon na kullu aarifin waliyun wa laysa bil aksi. Mu ne kullu aarifin, bépp aarif billah, waliyun waliyun la. Kullu aarifin waliyun, bépp aarif billahi waliyu la. Waliyu mooy xaritu Yàlla. Ku xam Yàlla ku nekk xaritu Yàlla, ndax Yàlla bam lay xamal boppam def la xaritoo, def la bëgg. Su la bëggul woon du la xamal boppam. Kon daf lay gis, bëgg la, yéene la wilaaya, yéene la maarifa, won la boppam. Ayyuhal muridu anna inna iradaka minna law aradnaaka jaalna kulla ma fika yuridna. Yàlla wax na benn wali Yàlla moo wax ci làmmiñ ak Yàlla rek, mu ne yow mi ñu dëddu, xamal ne li ñuy dëddu ci ñun la jóge. Su ma bëggoon damay jël sa xol bi delloo ko ci man, nga bëgg ma. Kon su Yàlla jëloo sa xol delloo ko ci Yàlla ba nga bëgg Yàlla ba daal di xam Yàlla, xamal ne Yàllaa la njëkk a bëgg, nga doog ko bëgg. Kon bëggeel gi ñëw na fa, wilaaya gi ñëw na, kon maarifa gi doog a ñëw. Kon kullu aarifin, képp ku xam Yàlla, waliyun waliyu la, walaysa bil aksi, waaye nekkul bépp wali moo xam Yàlla. Nit dana nekk wali Yàlla te fekk xamul Yàlla. Nit dana nekk wali Yàlla fees dell ci géejug sharia, loo ko laaj ci sharia mu waxal la ko, waaye nag fekke dafa réere Yàlla, xamul Yàlla. Kon xam Yàlla mbir mu sew la. Mu ne nag aarifiina yi nag la wax. Kon xanaa lii moo gën a màgg ca la ma waxoon, xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin. Kii taabir bi mu def ala kulli aarifin la wax, ci bépp aarif billah. Mu ne waqaala, mu daal bi mu waxee loolu nag, am na ci taalibe yi ku fa nekkoon, mooy Mouhamadul Hafiz su ma juum, wala Mouhamadul Ghali, seen diggante ñoom ñaar la, yaakaar naa Mouhamadul Ghali la.
Mu laaj ko, mu ne ko: yaa cheikhu, anta fi sahwi am fi sukri? Mu ne ko: sëñ bi, yow li ngay wax ci maqaama nga koy waxee wala ci xaal? Xam nga sahwu mooy ximmeeku, sukru mooy màndi. Sahwu wa sukru, màndi ak ximmeeku. Yaa ni li ngay wax ni dangaa màndi wala déedéet? Cheikh Tidiane tontu ko ne ko: ana fi kamali sahwi walillahi alhamd. Màndiwuma, maa ngi ak sama xel, li may wax waxewuma ko xaal, maqaama laa ko waxe. Mu ne ko: kayfa taqulu hada wa Abdul Qadir al Jaylaani bi Baghdad yaqulu qadami haatihi ala raqabati kulli wali lillah? Kooku nag moom dafa fas yéene waxtaan ak sëñ bi, ndax wax ji sëñ bi wax dafa rëy. Sama ñaari tànk yi ñoo tiim bépp waliyu Yàlla. Loolu soxla nañ ñu def ci mu naazara tuuti, ñu discuter ci, ndox ñu xool mbir mi lan moo tax Cheikh wax. Moo tax nag mu ne ko: nan ngay waxee lii te Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci Baghdad waliyu Yàlla la, nee na sama tànk baa ngi ci dox bépp wali Yàlla, yow nga ñëw ne sama ñaari tànk yaa ngi ci dox bépp wali Yàlla, loolu lan la mën a nekkee? Bi mu ko tontu, bi mu ko laajee loolu, Cheikh ne ko: sadaqa Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Na Cheikh Abdul Qadir Jaylaani wax na dëgg, li mu wax sama tànk baa ngi ci bopp wali Yàlla yi, loolu dëgg la. Walakinahu yuridu awliya zamani, waaye nag waliyu jamonoom la ci namm. Li muy wax noonu waliyu jamonoom la ci namm. Waaye nag man qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafxi fi suur. Dégg nga borom téere bi nee ne min an nachati al ula, fa Yàlla sàkkee aadama, li axiri nafxatin, ba àdduna bi jeex. Xam nga kooku tënkul. Abdul Qadir Jaylaan ñi bokkoon jamono la wax ndekki li muy wax ñooñu la ci jublu, waaye nag jubluwu ci ba abadan. Wa raxaba bil amiyi wa qaala ana al amiyu mahdan tawaaduan fa qabbala rijlayhi saduqu tawiyati. Waaye bi Cheikh waxee loolu, def ko dafa delluwaat moom Cheikh. Wa qaala, mu ne ana al amiyu. Cheikh xam naa wax ji dafa rëy, mu daal di dellu ne ana al amiyu, man comme ñëpp laa nag. Al amiyu mooy koo xam ne comme ñëpp la. Al amiyu dafa am amiyu, am xaas yu. Mu ne ana al amiyu, bàyyi leen xel nag, man ni ñëpp laa, man ak yéen a yem. Ginnaaw bi mu waxee wax ji, waa ji nee ne, borom téere bi nee ne mahdan tawaadu an, tawaadu an mahdan mooy lim ko def ko wax pour suufelu, waaye waxewu ko ne dafa rëccu kàddu gam wax noonu. Bi mu waxee ne man sama tànk yaa ngi ci bopp wali Yàlla yi, mu daal di waxaat man nag comme yéen laa rek, ñu ñëpp benn lañ. Kàddu gu mujj gi new nekkul ne dafa safaan ak bu njëkk bu mujj gi, tawaadu an la ngir suufelu rek. Xam nga léeg-léeg wali Yàlla yi dañ koy wax, wali Yàlla yi dañuy def tawaadu ci kanamu Yàlla su leen Yàlla mayee yenn maqaama yi. Ndax dégg ngeen Baye Niass radiyallahu anhu toujours day wax yu mel noonu. Ndax ci lettre bi mu bindoon ci wàllu xidma gi, ba muy wax ak Seydi Ali Cissé, nashitil ahbaba fi xidmatina wa laysa garaduna fi dalika nafa anfusina walakin annafa aidun lahu wala karamata akbar min alxidmati li fi xaqi man lahu basira walakin Allaha satara dalika li tatafadal al ansiba wa sawfa yandamu man qassara fi xaqina xiina yabdu anna alkulla fi qabdati. Bàyyi nee na wa sawfa yandamu, dina rëccu, man qassara fi xaqina, ku gàttu gàttulu ci sama mbir, xiina yabdu, su demee ba gis ne anna alkulla, lépp, fi qabdati, ci sama loxo la ko Yàlla teg. Bàyyi nee ne képp ku gàttulu ci sama mbir, liggéeyaloo ma comme nag ma war a liggéeyalee, soo demee ba gis mbir mi ci sama loxo la nekk, da nga rëcc. Bi mu waxee wax ji, xam nga wax ji rëy na, teg ci ne wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla, jaam ji nag amul pexe, wala quwwata, amul doole, illa billahi, lu dul ci Yàlla. Gis nga wax ji mu wax ni firiwul gu njëkk ji, waaye dañuy bañ gis seen bopp, te Yàlla moo leen may maqaama yooyu. Dañuy wax maqaama yi, ñu ragal gis seen bopp, daal di delloo mbir mi ci Yàlla nag. Dégg nga Cheikh bi mu waxee wax ji, ndax dafa rëy, amul benn wali Yàlla gu musa wax lii. Cheikh wax gi, wali Yàlla kowewul garaat ci kaw suuf ba ñeme koo wax, kenn mosu koo wax, te fa lañ ko gëj a déggee kenn waxaat ko ba abadan, kenn du ko wax. Sama tànk yi ñoo ngi ci dox bépp wali Yàlla bi Yàlla sàkkee aadama ba àdduna jeex, wali bu Yàlla sàkk sama tànk yaa ngi sa kaw bopp. Loolu amul benn wali gu musa wax, amul ku ko ñemee wax ci àdduna lu dul Cheikhu Tidiane, moom rek moo ko ñemee wax. Moo tax mu delluwaat, dafa mel ni day gis boppam, waaye nag góor Yàlla yi suñu waxee maqaam yu ko yooyu dañuy delluwaat, wàccee seen bopp, delluwaat ci Yàlla. Mu ne anal am yi, man ak yéen nag benn lañ, comme yéen laa rek. Borom téere bi ne mahdan tawaaduwan, daf ko def rek ngir suufelu, waaye nekkul ne dafa firi kàddu gu njëkk gu mu waxoon, déedéet, ni mu mel rek foofu noonu la mel ba tey. Bi mu ko waxee nag, bi mu waxee anal am yi, man comme kenn ci yéen laa rek, fa qabbala, muucu, rijlayhi, ñaari tànkam, saduqu tawiyati, mooy Muhammadul Ghali.
Saduqu ku dëggu ak tawiyati baatin, kooku taalibe Cheikh Tidiane la, ku dëggu baatin la. Ki Cheikh waxee ne man nag comme kenn ci yéen laa rek, mu xool Cheikh ba si yàgg foon tànk yi. Ba mu ko foonee mu ne ko wa rahaba bil amiyi faqat sihaabuhu akabira aqtaabil anaami bi rutbati. Mu ne wa rahaba marhaban, marhaban bil amiyi, yow nee nga amiyu nga comme ñëpp nga, marhaban bismillah bil amiyi, ci amiyu goo xam ne faaqat raw na sihaabuhu, taalibeem yi raw nañ akabira aqtaabil anaami, xut buy gën a màgg ci xeetu Muhammad. Nee nga amiyu nga, waaye bismillah, bismillah ci amiyu goo xam ne, marhaban ci amiyu goo xam ne taalibeem yi raw nañ xut buy gën a màgg ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow nee nga amiyu nga, nangu naa, waaye bismillah ci amiyu gi. Yaani li muy firi, musul gis amiyu gu mel nii. Amiyu gi daf ko wax tawaadoo rek, mu ne wa rahaba, mu ne marhaban bil amiyi, ci amiyu goo xam ne faaqat raw na sihaabuhu, taalibeem yi akaabiru aqtaabil anaami, ñi gën a màgg ci xutbu xeetu Muhammad bi rutbatin ci ay daraja. Ndax bu leen fàtte Cheikh Tidiane nee ne taifatun min ashaabi law ijtamaa akaabiru aqtaabi ummati Muhammadin ma wazinu sha'rata wahidin minhum fa kayfa bi imaamihim. Taifatun, am na mbooloo, min ashaabi, ci sama taalibe yi man Cheikh, law ijtamaa, su daje woon, akaabiru aqtaabi ummati Muhammadin, ñi gën a màgg ci xutbuy xeetu yonent Yàlla Muhammad, xeetu Muhammad xutbu yi gën a màgg. Te balaa ngaa nekk xutbu, xam nga dafa am fooy jaar fu bëri, nga dem ba nekk xutbu, te xutbu yi dañoo ëppante, mais akaabir la wax, ñi gën a màgg ci xutbu yi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Am na mbooloo ci sama taalibe yi, am na mbooloo ci sama taalibe yi, soo dajale woon xutbu yi gën a màgg ci xeetu Muhammad, nga teg leen ci benn balance, ma wazinu sha'rata wahidin minhum, duñ peese kawaru kenn ci gaañooñu. Kawar la wax, waxul seen mbaxna, waxul seen yére, waxul seen loxo, waxul seen bopp, waxul seen dara, mais seen benn karaw kar soo xooloon ci taifa googu, ci mbooloo moomu, ci taalibi Cheikh Tidiane, nga dindi ci ñoom benn karaw, nga peese ko xutbu xeetu Muhammad yi, Cheikh Tidiane nee ne karaw googu leen ëpp poids ci Yàlla. Xeet, xam nga mbooloo moomu garaaw na. Yaakaar naa ñooñu la yonent bi di wax la tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum man xazalahum wala man xaalafahum hatta yaati amrullahi wa hum ala zalik. Yonent bi nee ne laa tazaalu, du deñ, taifatun, benn kuréel, benn mbooloo, min ummati, ci sama xeet, zahirina, ñoo ngi feeñal, alal xaqi, ci dëgg, ñoo ngi feeñ ci ko, maanaam dañuy feeñal dëgg rek toujours. Xaqu nag mooy Yàlla. Zahirina alal xaq laa yadurruhum, du leen lor, man xazalahum wala man xaalafahum, ku wuteeg ñoom wala di leen jéem a toroxal, mënoo leen wàññi dara, hatta yaati amrullahi, ba àllaaxira ñëw, ñoom ñoo ngi fi, wa hum ala zalik. Fekk yonent bi nee na fekk alquran a ngi, maadaama alquran mawjudan fa hum mawjudun. Yonent bi nee na fekk alquran a ngi fi, ñoom ñoo ngi fi, ndax ñooy xam ne luy alquran. Maadaama alquranu mawjudan fa hum mawjudun. Loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lii xadiis yonent bi la. Cheikh Tidiane tamit wax na mbooloo moomu. Mbooloo moomu nag Baye Niass nee na radiyallahu anhu du génn sama mbooloo mi, fa baydun bi alfin hal tuqaasu furuuqu fa kayfa al imaamul fardu wa huwa fahidu. Xam nga mbooloo moom mënul génn mbooloo taalibe Baye, parce que yegg Yàlla ci biir tariqa tijaan yi musul am ci jamono ba mu yegg nam yeggee ci jamono Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Loolu amul, Yàlla mayu ko benn wali Yàlla ci biir tariqa bi. Wali Yàlla yi bëri nañ, amuñu morom ku nekk, surtout ci biir tariqa tijaan. Waaye al futuhaat wal wusulu, ubbeeku yi ci Yàlla ak yegg yi ci Yàlla, wal jazabaat arrabbaniya ak jazbu yi am ci biir faydatu tijaaniya bi Cheikh Ibrahim génne ak léegi, musul am fenn, kenn musu koo gis. Te jamono Cheikh Tidiane nit ñi daan nañ yegg Yàlla, ak jamono ñoom Ali Tamasini, ginnaaw gi ak ñoom Huseynul Afrani, ba si ba ñi leen njëkk comme ki defar nu mu tuddati ci Shara Munyatul Murid ak yu mel noonu, bu Ibnu Babal Alawi bi, ñoom ñëpp ku nekk Yàlla mayoon na la ay futuhaat, waaye musul mel ni ci jamono Baye radiyallahu ni mu mel, musul mel noonu. Waaw, loolu Baye joxoñ na ko ci ay waxam yu bëri, di junj ne wal alhamdulillahi alfaydatu allati kaana Cheikh Tidiane yushiru ilayha fana saahibuha. Nga faydu gi doon Cheikh Tidiane di wax, te Cheikh Tidiane ba muy wax loolu, mbooloo moomu mbooloom faydatu Tidiane yi la ci namoon. Mbooloo moomu nag Baye radiyallahu anhu nee na moom mooy imaamul faydati. Kon nag mbooloo wam ñooñ ñooy taifa googu. Laa yadurruhum man xaalafahum wala man xazalahum hatta yaati amrullahi wa hum ala zalik. Loolu moo tax nag waa ji ne ko marhaban bi amiyin faaqat sihaabuhu Akabira aqtaabil anaami bi rutbati. Cheikhu Tidiane nee ne wa ruux yi bi mu teg ci moom Cheikh bi mu waxee loolu ba pare def ci teg nag wa ruuxi tumiddu al aarifina wa awliya wa ruuxu nabi tumiddu ahla nubuwati. Wa ruuxi, sama ruuxu man Cheikhu Tidiane, tumiddu moo ngi dolli al aarifina, aarifina billahi, wa awliya ak wali Yàlla yi. Wali Yàlla gum mën a doon ak aarif billahi gum mën a doon, sama ruux moo lay yokk ci Yàlla. Wa ruuxu nabi, ruuxu yonent bi, tumiddu mooy dolli ahla nubuwati, yonent Yàlla yi. Nii la mbir mi mel, jëlee ko fawoon ba ilal abad. Ndax Cheikh Tidiane wax na ko ci beneen wax, daan naa leen ko firil, mooy ruuxi wa ruuxu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayn. Cheikh Tidiane nee na sama ruux ak ruuxu yonent bi nii lañ melandoo woon. Mu joxoñ ñaari baaraamam yi, xam nga ñaari baaraam yi am na bu sut morom bi. Mu ne sama ruux ak ruuxu Cheikh Tidiane nii la meloon. Boobu nag Yàlla sàkkagul asamaan de ak suuf, min qabli xalqi samawati wal ard, yonent bi ak Cheikh Tidiane ñoo ngi fi woon. Xam nga Cheikh Tidiane boobu nekkoon fii balaa Yàlla di sàkk asamaan ak suuf, boobu taalee bàyyi ñoo ngi koy gis ba léegi. Cheikh Tidiane boobu taalee bàyyi ñoo ngi koy gis ba léegi, amul lundi ak vendredi, ñu toll ñoo ngi koy gis. Cheikh Tidiane boobu nekkoon ak yonent bi balaa dara, boobu soxlawul lundi ak vendredi, foo gëstu rek yaa ngi gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ruux ak ruux yonent bi nii la balaa Yàlla di sàkk asamaan ak suuf. Ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam tumiddu al anbiyaa wal mursalina. Mu ne ruuxu yonent bi moo doon dolli yonent yi, ruuxu yonent yi, ruuxu yonent yaa nga fa woon, wal mursalina ak ñi Yàlla yónni, way solu yi ak ñi Yàlla yónni. Al anbiya seen ruux yi maanaam 124 000 ñooñu anbiya yi, mursaluna yi 313 la, ruuxu yonent bi moo leen doon dolli. Wa ruuxi, man sama ruuxu Cheikh Tidiane, tumiddul aarifina wal aqtaaba, mooy dolli aarifina yi ak qutbu yi, seen ruux yaa nga fa woon. Waaye nag yemu fa rek, min nachati al alami ila nafxi fi suuri, mu ne ba Yàlla sàkki àdduna ba léegi, ba àdduna jeex. Wa ma ahadun min awliya Allahi kullihim yusakkinu sahbahu aaliya jannati biduni alxisaabi wal iqaabi siwa ana walaw amil.
اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.